Ñu xëy am lu bett Sénégalais yi, remaniement am, am ñu ñu wàccee, am ñi nga xamante ne moom lañ yéegal ci gouvernement bi. Ma bëggoon a xam remaniement boobu, maanaam ñi ñu wàccee, remplacement yooyu, nan nga si xalaat?
Waaw, non, lu ma si xalaat mooy maanaam comme Sénégalais yi nañu gëm seen bopp quoi, ndax politiciens yi dañu gëm seen bopp di ñu nax. Lii wane na ko tey nu Idrissa Seck changé nii dem si gouvernement Macky Sall, wan nañu ko. Kon moo tax ñun toujours war nañu gëm suñu bopp. Bu voté jotee, ñu xam ku ñuy voté, xam ku ñuy jox suñu carte, gëm suñu bopp. Affaire bi lépp lépp gëm suñu bopp la, mais boo gëmul sa bopp rek ñu nax la. Léegi weesu nañu jamonoy nax, jamonoy gëm sa bopp la ñu nekk, ndax lii Macky Sall def bett nañu bëre. Waaw, mais politique nag moom lu nekk mën na ci am.
Waaw, man dama gis foofu Macky Sall dafa war ay àndandoom quoi, ay alliés quoi. Man loolu laa gis. Ci naka mooy ñi nga xam ne ñoo ko doon xeexal démb ak bërki démb, tey mu fàtte leen, ndax dégg na gars yi dañoo bëgg seen ay place am. Nit ki ñi def ba fal ko, mën nañ def ba fal ñooñu. Yàlla mooy fale, du caage ne ñooñu dañoo bëgg ay place am rek mu daal di leen di fali.
Waaw, man nag soxna si, xëy na politique nag du ma ko suivre, ndax comme li ma la waxoon ci début bi, man fi mu ne ñi nga xam ne ñoo wàcc ak ñi yéeg sax, xaw ma ku ci nekk ban poste nga yoroon, ndax man politique du samay débat. Waaye li nga wax moom am naa ci mbetteel. Man sama dund moom, ku ne ma woon ba xam Idi dina mës a bàyyi partem te doon chef de partem di dem ci Macky Sall, ma ne la déedéet. Loolu moom lu ma bett la moom. Man nag mënumaa débat ci politique ndax du ma politique moo tax, waaye loolu moom lu ma bett la moom, wax dëgg, waaw, bett na ma lool.
Waaw, xanaa am mbetteel rek, parce que yaakaaroon nañ ni Idi mi ngi si opposant yi la bokkoon, n'est-ce pas, ñoom Sonko et tout. Bon, mu ñëw génn fii, xam nga que mbetteel la daal, mbetteel la, waaw, loolu lañ ci xam quoi.
Dafa bett ñu bari quoi, parce que booy xool am na ministre yu ñu wàcce yoo xam ne booy xool ñu ngi doon liggéey. Xëy na nag président bi moom xam ne li tax mu wàcce leen moom moo ko xam, parce que am na yoo xam ne nun comme nekkuñu ci biir mënuñu xam lépp quoi. Xëy na président bi def lool, ah moom xëy na moo tax mu def lool. En tout cas li ñuy ñaan daal ñi mu fa indi nii, ñoom nañu góorgóorlu, ñu liggéeyal réew mi, bañ a liggéeyal seen bopp. Nañu liggéeyal population bi, liggéeyal Sénégal pour réew mi mën a avancer. Kon am na ci ñoom yaakaar ba jël leen, yaakaar boobu mu am ci ñoom, ñoo tam nañu góorgóorlu ba nga xam ne nañ mën a liggéeyal Sénégal, surtout ndaw ñi quoi. Jeunes yi daal moom ñu jar a jàppale lañu quoi. Man daal sama xalaat, su ma doon conseil président bi, dinaa koy daal sa liggéey politique li ci ëpp moom na jëm ci ndaw ñi, ndax mag ñi jeexal nañu, xale yi dugg seen àdduna, ñooñu ñoo jar a jàppale. May troisième âge, quatrième âge, ñooñu pare nañu.
Ñoom Amadou Ba, ñoom Aly Ngouille Ndiaye ak ñoom Mimi Touré, seen wàccee bi nga yaakaar ne du am lenn lu mu gàllankoor ci développement dëkk?
Waaw, ndaxte lu bees buy ñëw, changement moom fu mu am rek day amaat leneen lu bees du xew, ndax ka dem lu mu liggéey ak ki ñëw li mu war a wane day am lu mu wane. Ki ñëw day am lu mu bëgg wane. Ki dem toujours moom yàqu-yàqu ki fi toog lay bëgg a gis, wane ni ko maa ko tane woon si lu ma nekkoon. Kon kii ñëw toujours day bëgg wane lu bees, lu bees noonu day metti Sénégalais yi.
Loolu du àdduna.
Kon da nga jàpp ne changement bi yëpp dafa foog ne ñële si ay concurrent wam lañ daal.
Man loolu laa gën a gis quoi. Man changement bi loolu laa gis, parce que loolu yàgg naa ko dégg quoi. Yàgg naa dégg ne diw ak diw maanaam amut ak ñoom benn lien quoi. Ku mel na Amadou Ba ak ñooñu ñëpp yàgg naa ko dégg quoi. Waaw, Idi moom dafa gëmul boppam quoi, parce que ñun ñëpp la bett quoi. Idi ñun yaakaaroon dana génn feneen fu dul fii mu génn nii quoi. Ñun dañ ci am mbetteel quoi, ndax foogee woon nañ ko parce que moom dafa yàgg wax contre Macky Sall, di wax loo xam ne ñun man Idi laa woteel, mais man dama ci am déception bu baax a baax, am naa ci lu ma bett trop.
Waaw, Idi moom booy xool xam ne lii nekkul lu bees ci moom quoi. Idi moom xam ne lii nekkul lu bees ci moom quoi. Moom xëy na politique am noonu la koy doxalee quoi. Souvent day bett nit ñi quoi. Idi moom politique am lu ci ëpp dafay bettaate quoi. Waaw, mais nag xëy na tax moom tam magam Yàlla am jëmm la, xëy na tax mu def loolu ak xëy na moom daf ko arrangé. Man noonu laa gisee. Man daal li may kii lépp daal ne njëriñal Sénégal, bañ a nekk seen njëriñ ñoom kese, na nekk njëriñu réew mi, nekk njëriñu population.
Miin nañ ko, ah, tàmm nañ ko, tàmm nañ ko. Politique moom c'est sale ko li ñëpp di wax, xam nga dafa salte quoi. Waaw, mais Idi moom franchement Bett nañu quoi. Waaw, ñu ngi ko doon xaar 2024 mu ñëw génn fii ànd ak Macky, ñu jox ko poste et tout. Mais bon, leçon la rek quoi, leçon la waaw si ñun jeunes et tout. Dinañ xam 2024 aussi ñu ngi yor suñu carte di xaar quoi.
Waaw, non, bett nañu bëre, bett na ma, bettu ma, ndax li ñu wax ci départ bi rek, politique du ëmb day xëy wasin, loolu la ñu wax ci départ bi. Kon bett na ma, bettu ma, waaye li ñuy Olof Njaay di wax rek, nit moom boo déggee ñu ne nit dafa jaay ngorom, neen am ko woon, ndax ngor kenn du ko jaay. Ku am ngor mukk doo ko jaay mukk sa ngor.
Que changement su amee rek, xam ne njiitu réew mi am lu mu ci soxla ci changement bi. Man yaakaar naa ne xañ na soo gisee mu gën a changé nii, xañ na xew-xew yi passé nii ci la bokk. Xañ na loolu la bëgg a saafara, comme loolu la bëgg a faj nag. Ah, il faut mu changé ñoo xam ne jéem a régler problème boobu. Mooy problème ma doon wax noonu léegi, problème mu ndaw ñeeg problème mu jafe-jafe askan wi, réew mi, location bi, surtout location bi. Par exemple, fi ci gën a existe, c'est que location moom li gën a sonn Sénégal yi ci la bokk. Luyaas bi moom la ci gën a taxaw jàppale waa Sénégal comme na mu defoon, mu ñu wàññiwaat affaire yi, luyaas bi delluwaat place am, ñu jàppale ndaw ñi, réew mi mën a avancé, yaakaar amaat. Xale bu ñu amaatee yaakaar rek, dinañ toog ci réew mi te nañ liggéeyal réew mi.
Est-ce que tamit comportement wam bi wala ni mu doxalee nii wanewul rek dëggi-dëggi xar kanamu politicien sénégalais?
Waaw, politicien moom, maanaam li Ablaye Wade waxoon rek, nee na ñoom ñëpp a yem quoi, il ne dit toujours jamais quoi. Loolu rek laa gëm quoi man.
Ku la ci waxul diw mooy sama papa, diw mooy sama yaay, lu mu la wax du dëgg. Loolu moom dama ko xam, ndax ñi ko fi wax du Idi kese, am na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Xëy wax fi du ma transhumé, du ma def nii ratatat, xëy suba dem jébbalu ji. Moo tax man ku ma ci waxul ne diwoy sama papa, diwoy sama yaay, leneen loo wax rek laay wax.
Non, man moom mooy loolu, Sonko rek waaw.